Dikkati naa coow li ma nga ci Assemblée nationale ni ki tey. Tribune yéen kaay naan man tension, Assemblée nationale dafa mel ni luñ gis ñooma réforme constitutionnelle wala forcing bu Pastef. Loo ci manti déggit, moom président Diomaye ni ki tey pare na lépp ngir combat. Yéen kaay bi naan man ña nga nar a wékkindi Assemblée nationale laataa ñu koy seeyal fayalooxu. Yéen kaayub dee média bi xamle ko ne ma falan ñaabar ñaabari jëma. Moom président ci boppam boo moytuwul mënees naa góor ne par ordonnance ak article 52 bi projet bu réforme constitutionnelle bi. Yéen kaay bi naan man président mi ngi ciy loxoom parce que yéene ñaabar ñaabar yóbbu ci référendum décembre nag mu seyal Assemblée nationale. Yana maar yéen kaay bi ma nga naan man ma nga ne copp taxaw magu yi nga xam ne ñu ngi koy def loolambe door dàqe ba max tëy jaxase mélangé sikundik sikundik lépp ci ndoddu gaskan wi rek. Parti démocratique sénégalais naqarlu bu baax a baax doxalinuk Pastef. Le Quotidien naan man tension, révision constitutionnelle bi day ab réforme la boo xam ne ma ngay xaajale ba maar day taali. Niki tey ci altine gi mani la député yi day dees na dem ci séance plénière. Proposition bu révision constitutionnelle ba lan fa nar a yóbbu ab texte boo xam ne laataa jàllam ci Assemblée nationale wane na ni mani la ñàkk déggoo dëgg-dëgg daal dinay am ci mbir mi. Sud naan man tension, groupe parlementaire Pastef ma ngay défendre régularité bi, waaye tam démarche ba coalition Diomaye président ak organisation société civile, conseil national bu layka ak yeneen ci plateforme citoyenne naan leen déet, retirer leen texte bi ban waxtaan ci ba nuppi. Xam nga réew mi nag bari na ciy dogal yoo xam ne dafa am importance, soo koy jël mani la nan ci waxtaan ba askan wi déggoo ca, ñu door koo ñaabar ñaabari jëmee Assemblée nationale. Constitution di cartum réew mi nag daf caa bopp. Moussa Niang, délégué national bu vie politique bu Gëm sa bopp les jàmbaar, ci Tribune yéen kaay naan Assemblée nationale ci boppam dañ koo bëgg a soppi ab instrument boo xam ne daanaka bu pression politique la, te bëggu koo natt nag ba mu jot sëkk Ousmane Sonko ngir nag lu mu sikundik sikundik ci réew mi rek mu daal di antu. Moussa nga naan ci L'Exclusive yéen kaay dérive goo xam ne tension baaxul neexul lii lañ daal di jëm. Ci L'Indépendant yéen kaay, waa Gëm sa bopp les jàmbaar naan fi mu toll nii daal ab putsch législatif lan am ci réew mi. Fi mu ne daal bëgg nan ñaabar ñaabaree tàbbal géej lépp loo xam ne moom mooy sunu cartum réew ak sunu ay institution. Ña nga naan tension, ñoom waa Gëm sa bopp les jàmbaar, lii ci boppam lan dul bàyyi mu jàll tey, duñ ko bàyyi mu jàll la. Ci en relief ña nga naan nan jël texte bi ñaabar ñaabari tàbbal géej. Critique yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal dey ña nga naan lii ñu bëgg a def ci réew mi mani la daanaka nërmel Assemblée nationale dong lay doon, jël sunu ay institution nag nguufaan ci réforme goo xam ni day daal di soppi sunu institution ba maar day taali, wàññi doole sunu fonction présidentielle, soppi Assemblée nationale def ko instrument boo xam ne daanaka instrument buy jaay doole képp lay doon. Te buñ ca ñaabar ñaabaree bàyyi lii mu jàll, waa Gëm sa bopp nga naan tension, opposition bi moom dees na leen nala nala nal bee existé moom daanaka rek mani la daanaka waa Gëm sa bopp lee jàmbaar naan dootul amati ci réew mi. Ah, Le Point ak ci naan man classe politique bi day fi mu toll nii daal dinañuy taxaw temm ñoog société civile bi naan fi mu ne bal yépp la ñuy dékku, waaye lii du jàll. Kàngamu Bougane Gueye Dany yéen kaay bi naan maan ña ngay xam le ni ab putsch législatif la ñu nar a amal ci réew mi, te ña nga naan kenn fas ko yéene amal na ku dul Pastef. Kàngamu Gëm sa bopp yi naan tension, benn yoon dong lañ am nag fi mu toll nii ngir démocratie mën a talal waa tex tex may ree ci réew mi, mooy ñu daal di jël texte bi tàbbal ko géej, waaye tam seyal Assemblée nationale. Yéen kaay bi naan maan Parti démocratique sénégalais ña nga naan constitution réew mi ci boppam waruñu koo laal sax bu ñuy jaayante doole, nan jaayante seen doole feneen te bàyyi sunu caatum réew. Mu Njaay Siise naan constitution bi dey mënee su ko réviser ci bëgg-bëgg ay nit képp, déedéet, yëfu sénégalais yi la ñoo ca war a addu. Waa Parti socialiste naan loo ci manti déggit nan jël texte bi daal yóbbu ko ci référendum li yey dëgg. Le Quotidien naan maan geneenuk juin day am na ci réew mi, 15 at gannaaw 23 juin bu Abdoulaye Wade ba tey jii geneenuk juin mi ngi ci réew mi. Assemblée nationale nag waxtu plénière bi ni ki tey lay am. Mimi Touré naan dañoo bëgg nag suqi président de la République ci lépp luy prérogative am. Waa Parti démocratique sénégalais laykaay ñépp nga naan nan wéyal dialogue bi. Mu Njaay Siise naan constitution bi mënuñu koo réviser ci bëgg-bëgg ñenn. Waa Pastef naan tey jii tey bisub tey texte bi ma ne la dees na ko débattre sans pression, waaye itam dees na ko débattre te intimidation du ca am. Abdourahmane Diouf naan ma ni la lépp loo xam ne dees na ko tëral ci réew mi ñaabar ñaabari kay tàbbal géej lan ca jëm ak ñoom. L'info yéene kaay jox kàddu Aminata Touré mu naan révision constitutionnelle gii ab instrument la goo xam ne dañ ca bëgg daal fayoo ci président de la République. Las yéene kaay naan maan fi mu ne day Sénégal li fi lëndëm bëri na ci ay niir yoo xam ne daanaka bu wàccee suñu kaw du baax. Ah, fi mu ne loolee moo am ci réewum Sénégal. L'Observateur naan maan lii xeeñ neexul, lii xeeñ ma ne ko lu mu munuma ab crise majeure tey jii plénière ba ci Assemblée nationale. Fi mu ne nag fracture politique lay wane ci réewum Sénégal. Coalition Diomaye président daal dina majorité parlementaire bi dañoo bëgg wàññi doole président de la République. Député yu Pastef ya taxaw temm fa ñu nekk daal dina dañuy réformer au nom du peuple, waaye tam président sañ jëf gi ci réew mi ñu wàññil ko ko. Opposition ba ak société civile ba, yéen kaay bi naan maan ña nga naan wuub forfaiture lañ nar ci réew mi. Yanaa maar naqarlu ay sikundik sikundik nga xam ne mi ngi am mouvement Aar Sunu République. Yéen kaay bi naan maan ña nga naan texte bi mani la nan ko tàbbal géej. Le Soleil yéen kaay naan maan choc des positions day fi mu ne loo ci manti déggit moom képp moo am ci réew mi. Les Échos yéen kaay naan maan loo ci manti déggit ña nga jëm ci beneen 23 juin goo xam ne ëpp na. Source A naan maan fi mu ne day mbir mi ñépp nag contre Pastef daal lañ ci nekkee, lii daal moo am ci réew mi. Vox Pop naan maan fi mu ne langu politique gi ci boppam moo yëngu ba maar day taali. Walf Quotidien naan kon altine gépp danger moo am ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan maan ña nga ñaabar ñaabari jëm ci beneen 23 juin. Ah, fi mu toll nii nag saafara gi ci boppam exécutif gi moo ko yor de. Opposition, société civile, ñépp nga taxaw naan du fi amee. Fi mu ne jàmm gi daal mi ngi ci loxol exécutif gi. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne hold up constitutionnel lan bëgg ci réew mi, te lii ci boppam askan wee ko dul nangu. Le Dakar waa naan déet, buñ laal sunu constitution daal, lii mooy dëgg. Dakar Times naan kon duñ ko fi laale tey, duñ ko fi laale ëllëg. Le Peuple Quotidien naan man appel patriotique goo xam ne njiital UNR Mamadou Lamine Massaly day ma ngi koy def ci révision constitutionnelle gii. Mamadou Lamine Massaly nga naan na ñëpp ñaabar ñaabari dem ci grille yu parlement ga, daal dina déet ci lambaatu goo xam ne ñu ngi koy def sunu constitution, salfaañe ko, tàbbal ko géej ci loo xam ni bëgg-bëgg ñenn ñi la, ndax caatum réew nag nekkul loo xam ne ab jouet politique la, kenn moomu ko te waruñu koo jël nag jëfee ko ngir génn nit. Manipulation bu institution bi ma nga naan àndun ci tey, àndun ci ëllëg. Dérive ak dictature yi nga xam ne moom lañ bëgg def ci réew mi àndun ca. Ma nga naan référendum képp, référendum dong lañ mën a tëgg ci réew mi mu leeral lii. Le Point fo naan maan loo ci manti dégg booba day Idrissa Samb ma nga ñaabar ñaabari galvaniser Jolof, daal dina gën a dëgëral njàppaleem ci président Diomaye. Yéen kaay baa nga naan maan bépp force vive bu département ba, waaye tam diiwaanug Louga gi yëpp dem nañ wuy ji ko nag, muy ndaw, muy soxna, muy kilifa diine, kilifa aada, élu ak responsable politique ba, waaye militant ak sympathisant ya nekk ca Kadd Balo ji, ca Deli, jaar ca Sagata Jolof, ca Caameen Paas, ca Xatali, ca Afe Linguère daal daanaka ñoo daal di defu bloc ñaabar ñaabari kay dem fekk ministre ba. Ma nga naan dara unité daal lañ bëgg ci Jolof gii, ndax nag yaakaar gi bari na, du nangu mukk mu daal di yenkiku, waaye tam soobu ci liggéey bi ba maar day taali. Lii képp nag it lanu nari. Tribune yéen kaay naan maan booba day gaayaa ngay ñaabar ñaabari naan nag 20 weer a ngi nii Xaadim Ba nekk ca kaso ba. Tension, ah, bàyyi leen Xaadim Ba mu ñibbi ci mbokkam, li yey dëgg. Ay tiir yoo xam ne teel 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 ma raja yoo xam ne yu groupé la. Yéen kaay bi naan maan patronat bi day def na ko jëmale nag ci ministre Cheikh Diba, représentant yu secteur privé yi nga xam ni ña nga joxoñ ministre des finances ak bu budget Cheikh Diba ne lu njiit njaag nag ma ni la ci situation judiciaire bu homme d'affaires bii mooy njaag. GSPD ak SNES ña nga naan sécurité juridique, waaye tam prévisibilité bu dogal public ya ak protection bu investissement ya ñooy doon ab garantie essentielle loo xam ne nag mooy déterminer confiance u investisseur ya. Te ñaabar ñaabari na nag présenté chef d'entreprise bi comme acteur majeur ci investissement privé bi, ay activité am tax création de richesse, waaye tam ay xëy tàmbalee am ci réew mi. Organisation patronale boobee naan jël ko dàq ko ci kaso bi mu yàgg nii daanaka day nërmeel finance u réew mi képp. Booba yéen kaay bi naan man tension, ah, waa APR it ña ngay sàkku nu mu gën a gaawee ñu libéré otage politique yi nga xam ne ñoo bokk ci ñoom. Ña nga naan Pape Malick Ndour, waaye tam homme d'affaires bii di Khadim Ba ndan saa nan leen bàyyi, bàyyi Mamadou Gueye ak képp koo xam ne fi mu ne yaa ngi kaso. Libération yéene kaay naan maan Modou Mati Niang dey adjoint au maire bu Djiddah Thiaroye Kaw ma nga naan loo ci manti déggit place u Mamadou Gueye du kaso. Attention, ah, ca terrain CFA ca commune bu Djiddah Thiaroye Kaw. Yéene kaay bi naan maan gaaw gi amal ci nan beneen rassemblement APR amal ko, sàkkuwun ci lenn lu dul nag ñu bàyyi détenu politique yi, bokk na ci ñoom Mamadou Gueye maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, responsable APR ku ci mel ni Abdou Mbow, maître Omar Youm, Biram Faye, nen Fatoumata Tall, Awa Niang, ñoom ñëpp nag fekk na ndaje goo xam ne libéré Mamadou Gueye rek moo doon wax ja. Ndax loo ci manti dégg Modou Mati Niang nga naan jàppam gi xel moo ko nangootul, askan wi ci boppam ñoo ko nangootul gëm. Ña nga sëngeem ba maar dey taali, ña nga naan fi mu ne buñ leen yóbboo ci résistance du baax. Ah, attention, ah, nen Fatoumata Tall ci yéene kaay bi naan dafa am acharnement goo xam ne ña ngi koy def ci ay nit yoo xam ne yu gore lool, nit yoo xam ne servir nañ seenu réew. Fi mu ne ña nga ñaabar ñaabari dal ci ñoom di leen dund looloo xam ne mitti na ba maar dey taali. Nen ne Fatoumata Tall naan na dakk, ndax Sénégal daal réewum droit la. Naka nga mën a jàppee ku brillant ni Pape Malick Ndour ñaabar ñaabari tàbbal kaso, jàpp Maodo Malick Mbaye ñaabar ñaabari tàbbal kaso, ak ñeneen ñoo xam ne mënuñu leen lim ci bëgg-bëgg képp na dakk nañ leen génnee ñu dem ci seenu njaboot, waaye tam wéyal di liggéey seenu réew ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm teendoog jàmm.
Dikkati na Ousmane Sonko ma nga jël président Diomaye nal ko nal bey. Tribune yéen kaay naan man loo ci manti dégg ci révision constitutionnelle u démb gi. Yéen kaayub dee média bi naan man Assemblée nationale moom adopté na ko, xaar leneen. Yéen kaayub dee média bi naan man ci loolee lañ ca mën a jàpp moom moo di daanaka Ousmane Sonko daal dafa nal président Diomaye nal la nal la nal ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man initiative leen jëlan ñoom waa Pastef, gars yi naqarlu ko ba maar de Italie, manifester ko ba maar de Italie. Am na lépp luy amendement gouvernement gu réewum Sénégal teg ko ci table bi, majorité Pastef bi yéen kaay bi naan man tàbbal na ko géej. Lii wane ni kon Ousmane Sonko ci boppam dafa takku ba dëgër, fas yéene nag jaamaarloo ak président Diomaye te dara du ko dindi. Responsable yi coalition Diomaye président yéen kaay bi naan man dara wax nañoo wax a wax ba seen gémmiñ fuur, kenn gisu leen dara. Yéen kaay bi naan man mbaw te duñ matte. Lii daal la coalition Diomaye président def ni ki démb. Yéen kaay bi naan man lu ne am na ci Assemblée nationale rek, maa ngi cay ñëw. Les Échos yéen kaay naan man en attendant ngay ñëw, jàppal ni Pastef moom wane na dooleem dëgg-dëgg, dicté loi am exécutif waaye dicté loi am opposition. Bal tàkkul sagar xeeñul, jàlle nan réforme constitutionnelle ga. Tribune yéen kaay naan man député Abdou Mbow dañu koo ñaabar ñaabare, jàpp ba mu dëgër, ñoom sandarma yi génn ci biti assemblée ba. Maître Aïssata Tall Sall na luñ warul violé day leen violé ni ki démb violé nan Assemblée nationale ba maar de Italie. Tribune yéen kaay naan man bul dem ndax Babacar Ba Forum du justiciable jàpp, Thierno Bocoum jàpp, ñoom ñëpp mujj nañ leen bàyyi. Yéen kaay bi naan man Alioune Tine nga koy naqarlu de, naan ay manifestant lan yoo xam ne teg nañ leen mitit ba maar de Italie. Alioune naan ak lu mën a am mbir mi daal nañ ko yóbbu ci référendum mooy dëgg. Mohamed Dia cellule cadre gëm sa bopp ci yéen kaay bi naan am nag ligne rouge koo xam ne taxawal nañ ko ci réew mi, lii leen daal di jéggi woowe lii ab réforme mani la daanaka it si karal intelligence su sénégalais yi képp la. Ousmane Sonko yéen kaay bi naan man bal tàkkul sagar xeeñul te nee na jàmmuk réew mi dara du ci salfaañoo, dara du ci buuse. Lii am ci Assemblée nationale ni ki démb. Vox Pop naan man loo ci manti déggit moom Pastef dafa imposé ab loi am ci Assemblée nationale, waaye mu jëntal kàddu gi daal askan wi moom moo ko yor. Séance plénière goo xam ne la ca am ci ay incident jéggi na dayoo. Yéen kaay bi naan man Abdou Mbow fipp nañu génnee ko saal ba, député opposition bi daal di budee waxtu wa nga xam ne wota jot na. Manifestant yi opposition beeg société civile bi yéen kaay bi naan man dañoo tëxëñ rek daal di yóbbu. Gannaaw jëf ja maître Moussa Sarr taxaw ne leen président dafa bëgg yóbbu lii ci référendum. Ousmane Sonko yéen kaay bi naan man chargé na président Diomaye daal, ma nga naan bu amee ku saax-saaxee constitution bi président de la république waaye du ñun. Ousmane nga naan constitution bi loo ci manti déggit moom Diomaye moomu ko. Ah lan moo tax benn nit képp war a jël sunub caatub réew def ca la ko sax, xool la ko arrangé mu rëdd ko, la ko arrangé wul mu sippi ko, ñu toog ñun askan wi di seetaan? Lii lan dul nangu. Ah président doit pouvoir constituant loolee mani la Assemblée nationale. Attention, Ousmane Sonko naan dëgg-dëgg nan dem ci l'essentiel ndax diggante bi lenn mënu fee soppi président ci coppite gi ñuy gis. Ah lan moo fi soppeeku? Ana suñu rakk président Diomaye Diakhar Faye mi ñu faloon? Ousmane Sonko nga naan raison d'état tax na lu bëri xew na fi. Ah te maa ngi ko dëxëñ nuppi ci te tension nan ma bañ a waxloo de. Ousmane nga naan dëgg ji mooy nan ma bañ a waxloo. L'Observateur naan man piège juridique goo xam ne maar de Italie nekk ci xoluk nag révision bu constitution ga. Docteur Mor Fall ci yéen kaay bi maître conférence assimilé ca UCAD ma nga naan article 103 mani la amul génn ak réeroo ak pëccëxoogu ci ama président de la république fi mu toll nii loo ci manti dégg ak luñ mën a def kàddu gu mujj ga ca moom lay daal di jógee sàllar ñi ko lépp ci am. Fi mu ne président bëgg-bëggam ci boppam ci cartug réew mi mooy am. Terewul L'Observateur naan man démb ay saaga xëccoonteeg buuxante ak i gendarme yoo xam ne dugg nañ ci biir Assemblée nationale. Lu ne daal ni ki démb am na ci Assemblée nationale bu réewum Sénégal. Li ko dijee naan man Diomaye Sonko beneen saison tàmbali na. Ousmane Sonko naan président Diomaye na promulguer loi gi mooy dëgg. Garde des Sceaux maître Moussa Sarr naan kon référendum lañ ko jëmee. Aïssata Tall Sall naan ak lu mën a am loi ba moom dañ koy daal di tàbbal géej li am. Source a naan man Ousmane Sonko dal na ci kaw président Diomaye ba maar de Italie. Loo ci manti dégg di yéene kaay bi naan man bu doon ab match la, jàppal ne match nul la 1-1. Pastef moom taxaw na réviser ba maar de Italie bale ba jël texte ba ñu réviser jël ci loxoom lem ba mu ron tàbbal ca poubelle ba woote référendum. Le Point Actu naan man moom njiitum réew mi day ab référendum la woote ci réew mi. Yéene kaay bi naan man opposition société civile la ñu bëggoon daal mujj naa antu ni ki démb. Ndam daal daanaka jëlee nañ ko ci Assemblée nationale. L'Enquête naan man Ousmane Sonko day président Diomaye nag la mettre au défi naan kon buñ sukkandikoo ci article 103 da nga war a promulguer loi bi sans référendum. Docteur Mor Fall ci L'Observateur naan contention article 103 bi ma ni la amul génn ak lëndëm ak réero. Dëgg la, jurisprudence 2006 am na, jurisprudence Conseil constitutionnel it mënees na koo discuter, waaye dépassé nan nag boobu le stade. Docteur Mor nga naan ba président yónnee ministre de la justice am ne ko mbir mi ci référendum lañ koy jaaralee la bii coog mbaaloo jeex ci mbir mi ndax nag loo ci mën.
Ci déggit kàddu gu mujj gi ci moom lay jógee. Walf Quotidien naan man président Diomaye day bloqué na Ousmane Sonko ba maar de Italie. Laas yéene kaay naan man 76 ci universitaire ña ngay naqarlu forcing parlementaire goo xam ne am na te naan président de la République laggal agir, yow la ñu fal, ma ni la coow li yaa ko war a lijjanti. Ousmane Sonko ci yéene kaay bi naan man fi mu ne nag bu lambaatu amee wala saax-saaxee sunum càttum réew, président la du ñun na leer. Sud Quotidien naan kon choc des institutions daal moo am ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan man dara bal tàkkul sagar xeeñul, askan wi ci boppam ñooy daal di tranché la ñu bëgg nag ci caatum réew mi, ñoom ñoo koy wax. Le Peuple Quotidien naan man plénière gi day ni ki démb ci kaw goo xam ne maar day taali la daal di mujjee. Opposition ba ñu tënk ko, opposition ba yéene kaay bi naan man gazé nañ ko ba maar day taali. Projet bu révision bu constitution gi ñu wote ko ci ambiance bu rupture institutionnelle. Président bu Assemblée nationale di menacé ba maar day taali, naan génn leen mbaa ma génn lu leen. Député opposition ba budee, waaye Le Peuple Quotidien naan man dara fa ma nekkoon rek. Yéene kaay bi naan man Jomaay mooy Sonko, mani la jëlal sa ñaari baaraamu joxoñ nga dendale kiif kiif six mooy neuf, bonnet blanc blanc bonnet la mooy benn lañ rek, réeroo wuñ daal ci kaddu ci gàttal. Booba ma daana kan ci Le Quotidien. Le Quotidien naan tension ah fi mu toll nii mandat 2024 2029 bi ma nga naan ci njàqare ak incertitude dong lañ ci nekkee ci réew mi. Réew dafa soxla lu leer naññi ngir xam fa muy teg tànkam, mën a joyanti réew ma, mën a joxaat confiance, waaye tam sàllal ñi koomam di économie am, booster ko jëmale ko kanam. Waaye leen gis 2024 ak tey ma daana naan dafa dalul xel. Réew mi ma ni la ñu ngi koy góor ne ci loo xam ne incertitude la, te saa bu xel dalee rek mbir mi ñëwaat njàqare ga rek. Moo ne day ña ngi leen fal ci lu ëpp 54%, wane ni askan wi ci boppam am nañu yaakaar ci ñoom, waaye yaakaar gay yankiku ndànk-ndànk ngir ñu def déclaration de politique générale bu gouvernement gan fal 2024 sax. Ma ni la askan waa ca wax ba mar, président ñëw jàpp datam laataa dat bay ñëw. Ma ni la président c'est l'Assemblée nationale ba ñu ñaabar ñaabar jëm ci élection législative yu nu patam patamee. Réew mi nag duggaat ci nguufaan, ñu ne déeta waaye réew mi tàbbi ci crise. Ci noonee la ñuy wooteeb conférence de presse, wax dëgg-dëgg ne dafa am dette cachée goo xam ne am na ci réew ma, sàllar ñi sunu koom rek, investisseurs yi daw fërërëw, réew mi tàbbi ci guuta goo xam ne maar day taali. Démboo démba ma ni la salfaañe sunu constitution la ñu xëyee. Président naan dana woote ab référendum te réforme gi buñ ko rejeté. Yéen kaay bi naan maan ña nga jëm ci seelu Assemblée nationale, lëndëm la réew mi nekk fi mu ne, crise la nar a tàbbi. Ma daana naan tension ca fanu jëm. Booba Tribune yéen kaay naan maan liggéeykat ya nekk ca SETER day ña nga mer ba futtu, délégué bu personnel ba ña ngay naqarlu tentative d'intimidation ga fa am, situation goo xam ne yéen kaay bi naan maan mitti na ba jéggi dayoo. Les Échos naan maan am na ci liggéeykat yoo xam ne interpellé nañ leen te jaarul yoon, waxtu wa nga xam ne jafe-jafe képp lañ nekkee suñum réew. Le Point Info naan man loo ci man ci dee git Gambie moom ma ngay fara rëw avancé ba maar day taali. Gambie bu baraw day ña nga fas yéene taxawal hôpital goo xam ne goo lëg la. 10 at a ngi nii Gambie nekk ci doxal goo xam ne maar day taali. Yéen kaay bi naan man fi mu ne système de santé boo xam ne bu moderne la la ñuy taxawal. Gambien yi dem faju ji bitim réew lañ bëgg dakkal ci réew mi. Yéen kaay bi naan man faratoo day mooy chantier bi gën a mag ci wàllu wér-gu-yaram ca réew ma. Ab projet hôpital universitaire bu mag lañ fa bëgg taxawal boo xam ne 1500 ci ay lal dina ca am ci mujjantal ga. Phase bu njëkk ba pare na, fi mu ne 140 ci ay lal pare na, ay lits d'urgence yoo xam ne 20 yi ngir réanimation la. Mooy l'hôpital bi gën a rëy ci réew mi. IRM am na fa, scanner am na fa, radiologie numérique, ay opération yu ci mel ni chirurgie xol ak greffe bu rein, yooyu yëpp dees na ko amal sur place. Ay labo nationaux de référence ñoom seen ak loo ci manti dégg. Yéen kaay bi naan man Gambie moom ci lii la ñu nekk ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na débat d'orientation budgétaire ni ki démb day. Tribune yéen kaay naan maan saf na ca sàpp. Yéen kaay bi des média bi naan maan lu ëpp 10,005 ci ay milliards bor rek. Yéen kaay bi naan maan bor kay ci réew mi, bor sunu mbagg wala sunu ndodd bor lii lan war a ñaabar ñaabari fay diggante 2027 ak 2029. Moo ne day yéen kaay bi des média bi naan maan tension suñu besoin ci wàllu financement ci koomu réewum Sénégal ña ngi ko xayma ci 19,000 milliards yu toftal 689. Lii door 2027 jëm 2029. Cheikh Diba ko xamle besoin bu financement googee. Ministre bi naan ma nga ñaabar ñaabaree jóge na ci amortissement bu bor bi nga xam ne ma nga représenté téeméer boo jël 77 yu toftal 26. Soo ko xaymaa daal 10,005 ci ay milliards yu toftal 212. Joyanti mënta ñàkk, soppi jikko, soppi doxalin ak nekkin ci mim réew mënta ñàkk, rawatina nag ci wàllum koom. Lii lépp nag ngir duuta mbaay neexal kay tex tex may ree investisseurs yi, marché yu ubbeekuwaat, partenaire technique ak financier yu réewum Sénégal mën a sàllar ñi ko fu ne amaat confiance suñum réew mën a ñëwaat. Les fa yéene kaay naan maan lu ëpp 500 ci ay milliards lii yokku na daal ci investissement ci réewum Sénégal. Tension, L'Observateur naan maan ci temps gouvernement ga moom ma nga dàq écarté bépp restructuration gu borga. Ministre des Finances.
Cheikh Diba moo ko daal di xamle démb ba ko député yi di laaj. Ministre bi daal di xamle ni loo ci manti déggit waxi restructuration moom acca kenn waxatu ko ci temps ci réew mi, tàbbal nañ ko géej. Walf Quotidien naan maan loo ci manti déggit dëkk bu yëngu, ah tempête fiscale fi mu ne moom lañ nar a annoncé ci réew mi. Mobilisation yi ressources domestiques yi ci lañ nar a tàbbi te lii la muy wundu. Yéen kaay bi naan maan tension, tension ci sunum réew ak sunuy gafa, tension. Direct News jox kàddu Pape Modou Fall, mu naan coow li moom moo di débat ci wàllu dette cachée ba leen war a tàbbal géej. Fi mu ne nag ñaabar ñaabari teg suñu loxo Macky Sall mais ca candidature ba ca mbootaayu xeet ba. Le Peuple naan maan Sall ngay wër rek. Le Quotidien naan kon may ma ma ñëw rek ma wax ci réforme yi nga xam ni mooy réforme constitutionnelle. Moom président Diomaye ma nga ñaabar ñaabari jëm ci référendum dee su ko tee. Président bi nag mani la watu parlement barki démb boo njaay bi tënku ko. Ah yéen kaay bi naan maan à tout moment mani la moom président mën naa convoqué gars yi ñu fas yéene ñaabar ñaabari nag jëm ci référendum. Abdou Mbow ñaabar ñaabari moom it joxoñ Ousmane Sonko, tuumaal ko kay. Moom président bu Assemblée nationale ma nga naan kon yaa nga nguufaan ci 1 milliard ak 700 ci ay millions. Daw kay fërërëw dem fan. Abdou nga naan làqu kay ca ginnaaw Assemblée nationale. Booba Mbay Njonn nga naan ak lu mën a am nanu publier rapport bu Forvi Mazar gi. Ma ni la audit gu bees gii ñu nar a ñaabar ñaabaree jëmal ñu déet jaru ko de, nanu publier rapport yi, lii mooy dëgg. Le Soleil yéene kaay naan maan président day ma nga ñaabar ñaabari wax ci indépendance de la justice. Président Diomaye naan engagement yam ca jëloon day deltuy ci ginnaaw benn yoon. Ni ki démb yéene kaay bi naan maan président na ab cérémonie boo xam ne dañ doon jébbal ay lijaasa ay magistrat yu promotion 2024 2026. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamle ni ay principes fondamentaux yoo xam ne daal dafa war a garantir indépendance bu justice ña nga ca tënku ca jógun ca te dañ cay daal di wéy. Tribune yéene kaay naan maan booba day jàppal ni Pape Malick Ndour libéré nañ ko. Chambre d'accusation financière ba ni ki démb génnee na Pape Malick Ndour ca kaso ba. Les Échos yéene kaay naan maan parquet général ba day moo ñaabar ñaabari nag deltu ginnaaw ca pourvoi ba nga xam ne defoon na ko ngir riigaat Pape Malick Ndour ca kaso ba. Waaye daal Pape Malick génn na rek. Rebondissement dëgg la bu jëm ci coowal ancien coordonnateur bu Prodac ba. Yéene kaay bi naan maan même Pape Malick mani la mbetteel la am ci mbir yi. Ni ki démb yéene kaay bi naan maan ay ñoñam, ay am di jàmm ma ki ay xaritam ñépp daw kay fërërëw fekki Pape Malick Ndour ndax mbég ci libération bi. L'Observateur naan maan kulisug libération Pape Malick Ndour day laay ñaabar ñaabari demal la ba nii. Mani la Pape Malick nga naan mënumaa wax wax ju bëri ndax nag ci ngoon a ngoon daanaka timis rek lañ ma xamal ne retiré nañ pourvoi ba nga xam ne parquet bi defoon na ko, naan kon ñëwal nga remplir say formalité yi mën a tax yow Pape Malick nga génn. Baba nga naan ñoom ñoo ma tëjoon wala it ñu tëj lu ma, ma nangu dogal bi nag ni kib républicain. Xam naa ne defuma waxuma, tëj nan ma, waaye ñoom ñoo ñit ñoo toog ba seen génnee ma jot rek ñu génnee ma. Na ngeen caamee mbetteel laa caamee mbetteel. Yéene kaay bi ñëwaat ci nañ ko patam patamee génnee chambre 36 bu Rëbës ba ne ko kaay waajal sa bopp ndax da ngay génn kaso daal. Booba mu Njaay Siise naan loo ci manti dégg coowal Xaadim ba lii dafa war a dakk di société civile baa nga ànd ak mu Njaay defu plaidoirie ba mar de Italie di woo Cheikh Diba nag mu intervenir ngir règlement goo xam ne gu gaaw la, bu juste ak bu équitable ci coowal Xaadim ba gii mën a am. Mu Njaay nga naan coow li mooy dañoo war a bàyyi Xaadim ba mu ñibbi. Ci Le Point Actu mu Njaay naan ministre Cheikh Diba yow laay waxal, Xaadim Ba ak Maodo Malick Mbaye ci boppam dañ leen war a ba. Ci Vox Pop Moussa Tine ñaabar ñaabari naan ña nga jëm ci conflit goo xam ne mar de Italie prolongation moom mënta ñàkk ci tension politique yi nga xam ne moo am ci réew mi. Fi mu ne fërërëw rek yëkki fitna rek, waaye fitna fitna ma ni la mënta ñàkk ci réew mi. Moussa nga naan xam naa ni man la rebondissement day am calam ci Assemblée nationale à tout moment. Mbir yi moom dina amuk coppite, maa ko wax. Parti démocratique sénégalais yéeni kaay bi naan man ma ngay tuumaal Ousmane Sonko naan atteinte à la sûreté de l'État lay def ci réew mi, waaye tam tentative bu coup d'état constitutionnel képp la Ousmane nekkee ci réew mi. Booba Le Peuple quotidien ma nga naan man tension ah Asie day ma nga lalal tapis bu rouge ba président Macky Sall gannaaw Europe ak Moyen-Orient. Entretien dox diggante président Macky Sall ak Wang Yi, moom mooy chef diplomatie chinoise. Yéene kaay bi naan man joxante nan loxo ak Macky Sall, Chine ci boppam di soutenir rôle central ak moteur bu mbootaayu xeeti ci affaire internationale yi. Moom Sall naan leen ak lu mën a am dina def kéemtalaay kàttanam ba avancer réforme mbootaayu xeet yi. Mbir mi kay jëm kanam, ascenseur la yéeg rek. Te naan leen bëgg-bëggam mooy genn Chine am, te naan dees na collaborer ak ñoom ba mar day taali rek, waaye collaborer it ak communauté internationale bi yëpp ngir renforcer union ci biir mbootaayu xeet yi, waaye tam approfondir coopération sud-sud ba. Yéen kaay bi naan man tension, ancien président bu Guinée Bissau Umaro Sissoco Embalo it ma nga fa woon. Booba Tribune Sport naan maan ña nga ca mondial ba de. Fi mu toll nii sunu gaynde yi fippu nañ, tey nag la ñuy xool ndax teex teex may ree la ñuy fanaanoo wala rek. Laas yéen kaay mel ni ku naan dara gañe wala gañe rek, ndax sunu gaynde yi nag fi mu toll nii pare nan ngir wane seenu doole de sàllar ñi ku kay niki ay gaynde. Les Échos yéen kaay.
Naan man fi mu ne day buntu huitième de finale yi ubbiku na. Wax ja moom moo di ndax dees na ca jàllam déet. Vox Pop naan kon duel gu rëy diggante Belgique ak Sénégal. Ku mën sa morom dumal, ku dumawul sa morom moom ñibbi rek. Takki say kaaka kay daal diable fa yallooxu. Sud Quotidien naan man keroog lu ñu def suñu digganteeg Iran, tey jii moom moo di match de confirmation bi. Le Dakar waa Sport jox kàddu Sadio Mané, mu naan soo moytul bii mooy dernière compétition ba. L'Enquête naan maan ak lu mën a am tey daal bu mu doon match bu mujj ba rek. Sénégal ak Belgique 20 heures la. Ndam kay la ñuy xaar ci sunu gaynde yi, ndam lu rëy. Le Témoin yéen kaay naan leen faites-nous rêver. Sadio Mané ci yéen kaay bi naan lu ñu mën a def ngir gën a sori ci compétition bi day dees na ko def. Cheikh Tidiane Fall naan gaynde yi mani la soo moytul dañuy door a dugg ci mondial bi de. Mamadou Koumé naan lu ne mën naa ne rek. Rudi Garcia, sélectionneur bu Belgique, naan Sénégal daal mooy meilleure équipe bu nation africaine yi. Tuf tuf laf cat laf cat laf cat. Tribune Sport naan ak loo ci mënti déggit mani la tey daal sunu gaynde yi ña ngi leen di xaar ca 20 heures suñu digganteeg Belgique. Ndam rek war leen ndam. Libération yéen kaay naan man réew mi day ndeke lu nee ngi fi, ay société, ay particulier, ay clients yoo xam ne faatu nañu. Yéen kaay bi naan man DNLT day nee na sarax dogo dogotee ab pacte boo xam ne ay mafia lañu diggante ñuy liggéey ci banque ak i faussaire ñoo ko séq nag doon saax-saaxe alalu askan wi. Yéen kaay bi naan maan ñaari gestionnaire de portefeuille ca BOA ñoo doon jébbal ay information yu sensible ay faussaire waa joo xam ne daanaka ci lii rek lañ ko xamee, doon ko jébbal ay information ci borom compte yi. Ñu créé nag ay société fictive, ubbil ko ay compte bancaire ci ay banque yu sofantikoo ci réew mi, lu jege 700 ci ay millions. Yéen kaay bi naan ma ñu xëy nañ leen ci ay compte Lonase, Olam Agri, Sonam Assurance Sénégal, Grand Moulin de Dakar, Sénico. Yéen kaay bi naan maan ay faux ordre de virement daal la ñuy defar, te banquier yi doon gérer portefeuille yooyee ñoo leen di jébbal information yi. Tuuti koon ma ni la benn bon wu trésor boo xam ne 2 milliards ak 500 ci ay millions la nara woon jugee ci compte bu ministère bi yor finance, tàbbi woon ci seeni loxo. Heureusement DNLT intervenir. Bari na ci particulier yoo xam ne jël nañ xaalis ci ñoom, bokk na ci ñoom ay client banque yoo xam ne faatu nañu. Dañ doon defar ay pièces d'identité, ay carte yoo xam ne en tête du ministère bu yor finance moom moo cay nekk, defar ay faux passeport, defar ay faux cachet, defar nan ba defar ay faux cachet yu Toussaint Manga, DG bu LONASE. Fii la bët yam ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa Sénégal day ñaabar ñaabari takki bagage ñi bisiwaat fii ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan éliminé nañu ca mondial ba, coaching boo xam ne cam baaxul te kenn tegunu ko kudul Pape Thiaw. Yéen kaay bi naan maan lii moo ñu dar daree andiwaat de mondial 2026 ba ma ni la ca 16e de finale ba la Sénégal yam, ñu ñàkk nag suñu digganteeg Belgique. Yéen kaay bi naan maan ba 86 ca similiya Sénégal moo moomee vent, am ñaari bal, Belgique amul dara. Lakk nan caax bi ci gàttal ñaari yoon, Belgique amul dara ba 86e minute ba. Yéen kaay bi naan maan la des ca temps ba ca lañ salañ salañee sunu équipe ba def la leen saf, ñàkk match ba noonee rek ñibbisi daal fa yallaaxu. Coach Pape Thiaw, yéen kaay bi naan maan kenn xamul lu muy def, réer ci ay changement ba maar de Italie. Gannaaw match ba moom Pape daal ma ngay wax, pa ba ngay wax daal ma nga naan malheureusement sunu avance su 2-0 yi lan mënul woon gérer. Moussa Niakhaté naan kon loo ci mënti wax, élimination bi gu miti la, miti na ci xol ba maar de Italie. Rudi Garcia, Belgique, naan xamoon nan ni buñ dugalee 2 buts à 0 seen bébét du lenn lu dul protéger seeni but, te lii nag mooy seen erreur moo salfaañe équipe ba, te moo taxit ñu daal di leen di marqué lii. Crépin Diatta naan dara, nangu daal, nangu képp, nangu ne njuum te am na képp moom moo fi nekk. Sud Quotidien naan maan loo ci man ci déggit 16e de finale Coupe du monde ba ca lan ñu dàqee naan noon ñibbi leen seenum réew. Yéen kaay bi naan maan yaakaar gu tas dëgg ni ki démb moom la réew mi fanaanoo. Libération yéen kaay naan maan cruel, metti na ba jiggi dayoo, mëne 2 buts à 0 ñu fekk si la tax ci dooli dóor la lu mittee ngi nii rek kenn tegunu ko. Pape Thiaw naan ay problème physique la ñu amoon, dafa amoon ci joueur yi ñoo xam ne daanaka rek mënatuñu woon. Yéen kaay bi naan maan coup de gueule bu Habib Diarra mi ngi ma nga naan buñ la solalee ab maillot réew da nga war a sacrifier lépp loo mën ci terrain ba, waaye defuñu ko, lii mooy dëgg. Les Échos yéen kaay naan maan sunu gayndey day ngalañ, mani la nërmeelu ba ngalañ kay la ñu def seen digganteeg Belgique démb, ànd ak coaching boo xam ne baaxul, santul Yàlla. Yéen kaay bi naan maan moo taxit Pape Gueye mer na ba jéggi dayoo. Pape Gueye daal dinay jël buntu équipe nationale bi, xam nga ba mu ko tëjee fëre kum fa fekk say ngaam wadd na. Pape daal tëjal na leen buntu ba ba maar de Italie. Pa ba nga naan tànk staff technique bi moo nekk ci équipe nationale bi, man moom mag sélection abana. Pa ba nga naan ñii buñ leen suppiwul mani la bàyyi naa sélection bi. Rudi Garcia, coach belge, naan xeetu équipe yi daal ñun lay waxal de, naan saaru équipe yi fin du match la ñuy ñàkk seen structure tactique. Pape Thiaw naan défaite bu mitti la. Crépin Diatta naan lan ñu doon xaaree ci ñeenti match yi matalewuñ ko. Ñaxate naan c'est regrettable, qualification bi ni ñu ko ñàkkee nii te mu nekkoon suñuy loxo ba nuppi. Jooy daal ba xalangu, jooy ba wadd képp moo ñu war. Gana Gueye naan dama sonnoon, wax naa coach bu mu génnee ma ndax mënatuma woon, daanaka avancé sax mënatuma ko woon. Nee Naa ko nag ginne ma ah keccet ko ca. Le Quotidien, Le Quotidien naan man mauvaise blague belge daal la ñu am niki démb. Éliminé na nu ndànk bal tàkkul sagar xeeñul. Équipe bu Pape Thiaw ba mani la bàyyi nii qualification bi mu fara rëw jóge ci loxo moo ne day nam ci tegoo woon sax dama koo ragal dëgër ka kenn ñàkk loowu nu. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Pape Thiaw ci boppam moo ñu ñàkk loo li yey dëgg. L'Observateur mel ni ku naan kon Pape Thiaw tàqalikoo ak yow fa yàllaaxu daal moo ñu dese fi mu ne abal ñu rek Pape. L'Observateur naan able kay dem. Gawsu Dramé, coach CNEPS bu Thiès, naan amatul place am ci équipe nationale bu Sénégal. Lii mooy dëgg. Pape Gueye yéene kaay bi naan maan ngalañ tëj na porte tanière ba te naan équipe bii ma wékkandi duma ca yemaa, dinaa ñëw nag wax leen lan moo waral sunub élimination gii. L'info naan maan dara mëne nañu daal ñu far ñoo éliminé gachi goo xam ne maar day taali. Las yéene kaay naan maan gaynde ci boppam daanaka dañoo mujjee di saborde. Le Soleil yéene kaay naan coaching bu bon daal moonu jàpp. Mani la mëne nañ 2 buts à 0 bu Pape Thiaw mënoon dara, mën a gis dara te mën pexe. Mani la Belgique du nu fa fekk ba nuy mëne au score ci prolongation yi ba nuy dóoran. Ay choix Pape Thiaw ci changement yoo xam ni def na ko moo andi déséquilibre ci équipe bi. Lii nag moom moo nu éliminé lu lii mooy dëgg. L'Enquête Quotidien naan man laaj ba moom moo di ndax nag dañoo war a dàq Pape gannaaw élimination gaynde yi. Mani la nan la ñun Sénégal rek war a def ak Pape? L'Observateur naan kon fi mu ne réew mi Pape Thiaw rek ngay dégg, bàyyi bàyyi abal nu képp ngay dégg de. Walf Quotidien naan yaakaar gu yënk ko gi yàlla nañu ci Yàlla musal. La ñu dund démb ci réewum Sénégal, mani la yàlla bu mu amati. Source A naan départu gaynde, arrivé mbote, ma ne ko muus kay mbaakaña. Yéene kaay bi naan maan loo ci manti déggit ab coaching bu débutant, coaching goo xam ne daanaka bub nawetaan lan gis ni ki démb Pape Thiaw tàbbal nu ca. Tribune Sport naan maan Sénégal daal ñàkk na dardari nërmeelu ci kanamu Belgique. Lii la nu fanaanoo te moo ne day arme yoo xam ne mënoon naa salfaañe Belgique mi ngi woon ak ñun ñu ñàkk rek. Fexe na nu mani la ba ñàkk match ba. Le Point fa naan sunu parcours ak équipe nationale fii daal la yem. Vox Pop naan yaakaar gu tas, Diable rouge yi jàpp ñu wal noo wala wal ba maar day taali wan ñu lu ne rek, lu ne rek ba faf noo gañe. Tribune yéene kaay naan maan bu ñii di jooy lii, ñii di jooy lee, ni ki démb président Diomaye daal fa xas na ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan Ngagne Demba Touré dàq nañ ko, Toussaint Manga dàq nañ ko, Alioune Gueye dàq nañ ko, Aïda Mbodj yéene kaay bi naan maan dàq nañ ko. Le Point Actu naan maan moom président Diomaye day écarté na ay jege ñaale Ousmane Sonko. Matar Sène au cadre bu Pastef la dàq nañ ko, Ngagne Demba Touré, Toussaint Manga, Aïda Mbodj, Boucar Diouf, Alioune Sène, Mamadou Lamine Ndiaye. Yéene kaay bi naan maan ay Pastefien yoo xam ne président Diomaye ni ki démb bi seppet na leen. Tabb na Faly Seck moom président Diomaye, Thierno Seydou Nourou Ly, Cheikh Tacko Diop, Abdourahmane Baldé nga xam ne dañ leen dàqoon. Yéene kaay bi naan maan tabaat nañ leen ko 2 fan gannaaw révision bu constitution bi. Yéene kaay bi naan maan président daal dinay dem ci contre offensive ba. Les Échos yéene kaay naan maan fi mu ne kay président Diomaye nga commencé raxas di dugalaat na ay ancien pastefien ci staffam. L'Observateur naan maan PCA bu SOGEPA ak DG bu ADEPME, président Diomaye remplacé na leen ni ki démb. Libération yéene kaay naan kon président day xamal ni TDSSA ak SIRN daal jafe-jafey dëgg la ñuy dund jamono ji. Situation yu métti la société publique yi di dund temps yi ci réewum Sénégal. Source a naan maan président daal yëngal na gësëm ba maar day taali, tenue de combat la daal di rangoo dàqaay jege ñaale Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan yëngal na gësëm it gouvernorat ba ca diwaanu Kaolack ak Tambacounda, département ministériel yu bëri président Diomaye ni ki démb yëngal na gësëm rek. Booba Tribune yéene kaay ma nga naan maan Grand Théâtre yoon daal dina koy condamné mu versé 250 millions 23 ci agent yoo xam ne daf leen licencié te déggu ko fenn. Yéene kaay bi naan maan ci temps fi réew mi toll, résistance moo war ex président yi, premier ministre yi ak CEMGA yi, ndax itam errement bu révision bu constitution bu Ousmane Sonko gii bu ñu jógul ci seeni bopp day bu ñu paree ci seenu mission tàbbal géej fa yàllooxu. Direct News jox kàddu Moussa Niang gëm sa bopp, mu ñëwaat moom Moussa ci crise institutionnelle bi ñuy wax ci réew mi. Mu xam le ni ab majorité parlementaire nag bu jàppee ni dafa war a redéfinir règle yu souveraineté yi, jafe-jafe daal day daal di tàmbalee ci réew mi. Xel yee bii joog mballoo ci li am ci constitution ci réew mi, ndax majorité jàpp nañ ni bu nu wotee 3/5 ci révision bu constitution bi rek mbir mi daal jeex na, jéggi na dex. Ab validation institutionnelle wala populaire daal jaratu ko, mbir mi jàll na. Moussa naan leen tension, Conseil constitutionnel mani la du daw làqu fenn, du daw làqu ci pouvoir constituant ga, du daw làqu ci ginnaaw peuple souverain ga. Day taxaw daal di apprécier régularité juridique bu processus ba, waaye itam conformité bu texte ya, ndax jaar na ci normam di fii la taxawaayam di yam. Vox Pop naan man loo ci man ci déggit moom président wax na ci révision yi constitution bi de, nee na dina wéyal waxtaan wi ak dialogue bi ak ñëpp ñooy force vive de la nation. Lam ca jublu du lenn lu dul révision bu constitution gii ñëpp ànd ca nag ca dogal yéen ca war a jël. Rafetlu it gouvernement ga la mu taxawee ni keccet ko ca lañ bëgg a def ci assemblée barki démb. Vox Pop naan man lii la président Diomaye wax, waaye gestion bu foncier yi ci milieu urbain, PM à la Amin Loo nee na delloo buum ca mboy mboy ga. Ay mesure lañ war a jël yoo xam ne yu urgente la, ndax bari na ci nit yoo xam ne fi ne salfaañe nañ seeni terrain, mënuñoo wéyal seenu liggéey. Loolee lañ bëgg a tàbbal géej, xool ña nga xam ne dara tënku leen, ñu joxaat leen seeni terrain, ñu wéyal seenu liggéey. Doxalaat nag BTP bi nga xam ne fi mu ne taxaw na ci réew mi rek. Le Point ci naan maan booba day Mansour Bousso, mandataire bu société Ama Afrique, génn na ci cell cellaaral ga mu nekkoon ci projet phosphate bu Agnam ba. Yéen kaay bi naan man tension ah ma ngay xam le ni société bi mani la jot na ci état bu réewum Sénégal ay autorisation yoo xam ne war na doy na sëkk ngir mëne ay activités yoo xam ne dees na wër jal bi jalaa ñoo ñebbe, waaye tam exploité jaarale ko nag na ko procédure yi prévoir, rawatina législation sénégalaise jëm ci loolee. Lépp la cay ruusee la ca collectivité territoriale yi war a jot. Code minier ak texte yi ñuy doxal ci réew mi encadré na ko. Réeroo mën naa ma, waaye Mansour a nga naan tension ah askanu Agnam ci boppam dañ leen war a tegal ab débat boo xam ne bu transparent la, loo xam ne buñ ko déggee ma ni la seen xel mën na koo nangu, ñu wax leen ko mu leer naññ ci seenu nopp ak seeni gët ba lëndëm lëndëm dootu ci amati. Booba Tribune yéen kaay naan man Doro Gaye day justice française nee na ko toogal, deesu la delloo ma ni la sam réew Sénégal. Libération yéen kaay naan man France day la total la jox Doro Gaye, naan kon mënuñoo teg suñu loxo ne ab procès bu équitable mën naa am keroog boo delloo ca réew ma, moo tax toogal daal. Libe naan man desal ak man ma yóbbu la ci dëkk dëkkaan bu ñuy woowee luñ da jolaa. Waa ji jaata dëkkandoom la daal di faat, jël ab jaasi mani la décapité ko, saax-saaxee ko ba maar day taaleeg lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati na Ousmane Sonko la mu bañal président Diomaye, loolu la ñaabar ñaabari fegg ci wetam. Tribune yéen kaay xëyee ko niki tey naan man njiital institution la, waaye moom Ousmane Sonko it chef de parti la. Tribune naan kon lu mënti amit yow Ousmane Sonko yaa nga renforcer say pouvoir ba maar day taali, yokku cere dool li ñeex. Njiital Assemblée nationale gi nga nekk ci itam yaa ngi cay yokk say doole, waaye terewul nag yaa ngi nekk chef de parti, bëgg ñaabar ñaabari nag nal ay pouvoir président ba maar day taali, tere ko it jiite coalition. Te moo ne day yéen ñaar ñëpp ay institution ngeen jiite. Tey fa nga toog yéen kaayub des médias bi naan kon yaa ngi bëgg yokk doole nekk chef de parti, président nga ni ko danga koy wàññi dooleem te amatul droit nekk njiital coalition. Coow li Tribune naan man coow li daal yéen kaayub des médias bi naan man bul dema, ndax député yu opposition bi moom ñaabar ñaabari nan fas yéene mani la tàmbaleeb offensive diplomatique goo xam ne maar day taali, lépp nag ci coowal Abdou Mbow laak la xew barki Dembo Njaay ci Assemblée nationale. Le Point fa naan man opposition bi day saisir nañu instance internationale gi, fas yéene kalaame ca laam Assemblée nationale keroog 29 ci weer wi. Les Échos yéene kaay naan man fi mu ne député opposition bi day campagne la ñu daal di tàbbi, campagne goo xam ne fi mu ne fu ne la ñuy wër di kalaame Ousmane Sonko. Dàqub Abdou Mbow ba ca Assemblée nationale te gendarme yi def ko moo leen miti. Moussa Amady Sarr naan amul benn disposition bu règlement intérieur boo xam ne jébbal na Ousmane Sonko gile sañ-sañ. Abdou Mbow naan kan ci hiérarchie militaire gi moo joxe doole nag ñiy dugg ci Assemblée nationale ba def lu ni mel. Fondement juridique mbir mi it fan la? Aïssata Tall Sall ci yéene kaay bi naan tension ca fanu jëm. Fi mu ne nag ña nga bëgg mettre sous contrôle président de la République, mel ni ku koy xoolloo ak ku koy doxloo ca lu mu def daal gaa yi yéeg. Source a naan man ab axe offensif diplomatique goo xam ne mar day taali ci lii la opposition bi nekk de. Le Peuple quotidien naan man opposition bi day dafa démasqué ab coup goo xam ne mar day taali gu bon gu salte ci révision constitutionnelle barki Dembo Njaay ci Assemblée nationale. Yéen kaay bi ne ko dang ak Aïssata Tall Sall mi nga xam ne ma ngay wax. Aïssata naan texte bii nga xam ne modifié nañ ko, équilibre ci wàllu pouvoir ci combaxtal ndawu nguur gi daal lay daal di modifié. Réforme yii day menacer architecture institutionnelle yi, jël député yi nag jox leen sañ-sañ goo xam ne maar day taali. Ña nga lancé ab offensive diplomatique internationale, saisir nañu institution régionale yeeg internationale yi ngir ndaqarlu nag atteinte goo xam ne def nañ ko ci principe démocratique ci biir Assemblée nationale, te teguñu ko fenn ku dul dàquk Abdou Mbow ga daal. Ña nga naan ñaaw na ñaaw na rek. Thierno Alassane Sall ci Tribune yéene kaay naan tension ah loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko combaxtal ndaw Assemblée nationale ga la dem taxaw fa ngir nag amal fa ab dictature goo xam ne buñ ko bàyyee mu jàll. Yéene kaay bi naan maar day taali, maar day taali. Walf Quotidien naan maan diggante nomination waaye waxtaan ak élus locaux yi, moom président ma ngay xàll yoon wa di fegg feggal ay nit daal, jéem leen a xëcc ci wetam ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan ma ngay def ay dige collectivité territoriale yi. Samba Dang député Pastef naan koy tex tex may ree di nga mer léegi de, ndax Ousmane Sonko président Diomaye mani la ci tàppit lan jëm rek, juboo daal fi mu ne lan nar a mujjee rek ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man ni ki démb de waxtaane nan nañuy taxawalee acte 4 de la décentralisation, waaye tam pôle territoire yi. Président Diomaye ak maire Sénégal yi ñaabar ñaabar jox carte blanche ministre Balla Moussa Fofana naan kon ñaabar ñaabaril kay dem noo jëfee ma ne noonu la. Vox Pop naan man président day dafa ne lu wow kong dëgër këcc loo xam ne lamb daj la lii la bëgg. Ma nga naan Moom président daal jox na ndigal PM ak Balla Moussa Fofana, naan leen territoire yi daal na doon moteur yi nga xam ne mooy taal Sénégal na biir ci accompagnement bu pôle territoire yi. Yéen kaay bi naan man Moussa Balla Fofana ma ngay xam le ni mënees naa joyanti PIB bu réewum Sénégal, jëlee ko 10 000 milliards ak 8 yu teg, tàbbal ko ci 74 000 milliards. Ma nga naan tension, ah, Ndakaaru mi ngi ci 100 boo jël 46 ci PIB bi, waxtu wa nga xam ne ay pôle yu ci mel ni Thiès, centre beeg Diourbel, niki noonu Louga, waaye tam pôle sud yi ñi ngi ci 100 boo jël 10 ci wàllu contribution. Acteurs yu bëri naan jafe-jafe ci wàllu administration la ñu am, technicité ga it faible na. Am nañu déggoo ci taxawal nag ab fonds d'amortissement goo xam ne maar day taal yi dees na structuré, dees na def ay financement yoo xam ne yu bees tàq la, yu innovant kay ba maar day taal yi. Vox Pop naan man ci génnu ndaje ga, Abbas Fall dafa mokkee initiative présidentielle ga, di leen teex teex may ree. Yéen kaay bi naan man maire bu Sindia tontu ko ba maar day taal yi. Source a naan man jàppante diggante ñaari maire kay moomu jeeyam. Abbas Fall dafa ne dafa jugee ca ndaje ba, ndax nag dem na gis na ni décor ba moom planté nañ ko, saal ba mani la daanaka rek fees feesu la fa gis, ñuy mobiliser mobiliser lu te defuñu ko. Ministre bi ni saraax loxoom ngir dugal ay nit ci coalition goo xam ni wen faatu la, sécurité goo xam ni mi ngi ko doon tupplu ca mujjantal ga daal fëra rëw ñibbi la def. Ansoumana Sané, maire bu Sindia, naan Abbas Fall tension, ah, yow déjà poste ba nga toog rek mani la du dëgg, la ko lal ba nga toog ci boppam du dëgg. Tey jii manœuvre yu salte yooyee moom ngay jëfandikoo ngir saltel ndaje bi nga xam ne exécutif territoriaux yi ak président de la République ñoo ko doon amal. Waaye bii du yooyu, bii du jàll. Abbas ma nga naan kon kun falee ni ñu la falee, falee la lu ñaawee ni ñu la falee, la la war daal mooy liggéey, liggéey gën a ëpp sa wax, pat moo la war pat. Le Soleil naan loo ci manti dégg, acte 4 ba ma ngay ñaabar ñaabari jël forme. L'Enquête Quotidien naan man président day ma ngay courtiser élus locaux ya, di leen sarme daal. Sud Quotidien naan man président day ma ngay refonder territoire yi, ci lii la nekk. Booba leen fa yéene kaay xamal ma ni Al Aminu Lo de levé suspension yu BRT yi ci la ñaabar ñaabari tàbbi fi mu ne. Waa Grand Place naan man booba sunu 37 milliards ña ngay sàkku nag ñu daal di wéyal poursuite yi jëmale ko nag ci El Hadj Talla Diop ak ña nga xam ne ñoom ñooy ay complice am. Yéene kaay bi naan man tension, mouvement sunu 37 milliards ña nga naan investigation ci dossier ASER Getty na wéy, buñ ko fi yemale, buñ ko fi comolonkal na wéy. Organisation bi ci boppam ñaabar ñaabari joxoñ baaraamuk tuuma El Hadj Talla Diop, naan kon ci coowal fausse quittance ci sag loxo jógu ca, quittance yi nga xam ne DGID waaye tam yu ARCOP dañu leen a présenté comme yoo xam ne baaxul, ay faux la, te administration yi nga xam ne ñoom la soxal ñoo xam le ni li ay faux la. Mouvement ba nag naan tension, ña ngay soupçonné ni am na réseau de complicité goo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw defaru quittance yi nga xam ne baaxul, waaye tam di utiliser ay documents yoo xam ne baaxul. Muy sàkku ci agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal mu yaatal tupplu gi, képp koo xam ne jëfe nga ci wala nga nekk ab complice nan la teg loxo laaj la. Collectif ba naan lépp dafa war a leer, mani la ci 37 milliards yi nga xam ne dafa waroon leeral ay dëkk dëkkaat yoo xam ne lu ci ëpp mi ngi ci lëndëm tey. Ma nga naan nay leer, ASER bëggul lëndëmal. Le Quotidien, Le Quotidien naan man gros raté daal, les gros ratés. Yéen kaay bi naan man bu mondial ba mbaadu ñun li waral mani la sunu gaynde yi ñaabar ñaabari di ñàkk rek, ñàkk ba maar day taali mi ngi contrat bu sélectionneur ba ak jafe-jafey prime ya, lii moo guute mbaay xol ya, ruux ko mettital ko ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man yenn ci ay joueur mani la amee frustration. Gana Gueye nee na ba compétition bi tàmbalee ak tey dañu doon diaboliser cadre ya di kàngamu équipe ba. Libération yéen kaay naan man mani la ñàkk nañ de, waaye gannaaw naufrage ba ci boppam déballage gaa nga mel ni tulleeg màlle. Yéen kaay bi naan man Pape Gueye moom vërëj la def buntu équipe nationale pour l'instant. Laataa loolu Pape mani la am na ak jaamaarloo ak ñenn ñu bokk ci staff technique bi laataa suñu jonganteeg Belgique. Yéen kaay bi naan maan lu ne am na ca mondial ba, ay créatrice de contenu yoo xam ne lu ne rek ñoom it soxna ya ña ngi ko doon def ca mondial ba, encombrante ba maar de Italie, ab vice président boo xam ne amul woon retenu. Yéen kaay bi naan maan Crépin Diatta day ma nga naan peuple sénégalais bi mérité na lu gën lii, nañu bàyyi nag di xool ku nu ratti mbir yi, ña def ak ña deful xam nan. Moussa Diakhaté naan mani la ñeenti match yëpp la nu waroon defuñu ko, lii mooy dëgg. Sénégal moo def kéemtalaay kàttan pour perdre match bii. Belgique mani la ñoo ko mënoon, même presse internationale bi comprendrewul nan lañ def ba ñàkk match bi. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne taxawal nañ ab pétition boo xam ne ñaabar ñaabari kay dàq Pape Thiaw lañ ci jublu, ay junniy junniy signature ci waxtu rek pétition boobee am na ko. Gaaye naan kon Pape abal nu rek. L'Observateur naan maan ab scandale sexuel goo xam ne maar day taali, coowal sàkkum tib daal. Yéen kaay bi naan maan yëngal na gësam équipe nationale bu Sénégal, ay coulisses explosives yu mondial ba. Yéen kaay bi naan maan maa la cay dikkal. Coow li, coow li mani la coowal lambaatu daal la daal di tàmbalee te ma nga yëngal gësam délégation bu gaynde ya ca États-Unis. Yéen kaay bi naan maan délégation sénégalaise ba moo amoon jafe-jafe ak chef cuisinier bi nga xam ne dañu ko doon tuumaal harcèlement sexuel. 3 fan la def ca hôtel ba ñu tàmbali ko koo tuumaal. Yéen kaay bi naan maan noonu lan takki ay bagaasam ak dëbësam renvoyé ko. Coow la mani la di gën di yokk.
Saa su nekk perturbé ci boppam organisation bu togg équipe nationale ba, xale ya mel ni ku tàmbali xiif rek. Waa fédération ba ban leen laajee ci mbir mi, dañu ne affaire bu privé la, amul benn lien ak institution bi. Mama Laye Mbaye, directeur général des sports, moo jiite délégation bu Sénégal ba foofee ca États-Unis. Ma nga naan ba mu ñëwee moom en tant que directeur, def nañ kiyam talaay kattan ba xale ya lekk daal. Te ministère bi fi mu toll nii mënuñoo wax lan moo xew ba chef cuisinier ba ñibbi. Loolee ko bëgg a xam, Mama Laye nga naan demal laaj Fédération sénégalaise bu football. L'Observateur naan man coow li daal coowal ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa coow li moom moo di kan la Fédération sénégalaise bu football ya. Tribune yéen kaay naan man kan la Fédération sénégalaise bu football di mokke ci temps ci réew mi. Yéen kaay bi naan man ñi ngi def lu ne weng fang dang lamb daj, ñu leen di yey te yàbbeeguñ leen, yàlla yaale leen ni di njeeru xew. Tey jii nag ñu bëgg a ratt mbir yëpp média ya. Tribune naan man fi mu ne ña nga saax saaxee média ya de. Laaj ba mooy Abdoulaye Fall ki ñooñam kan lanu yàpp. Sénégalais yaa ngi leen commandé ab leeral, ñu livré leen nag ay plainte, naan daal ñoom fi mu ne justice lañ bëgg a dem ñaabar ñaabar daal porte plainte layoog ñenn ñi. Dañoo bëgg fàtte fàtte lu catastrophe bi nga xam ne am na ci États-Unis, jafe-jafe équipe nationale ak scandale yi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci ginnaaw. Lan mooy sabab lii? Instance fédérale ba yéen kaay bi naan maan ma nga ciblé ab article bu Sport News Africa nga xam ne Seneweb mani la daf koo jëlaat dippee ko mondial bu fédéraux ca États-Unis. Ay soirée de gala ma nga ca woon, ay bouteille alcool yoo xam ne maar de Italie, waaye ay jongama yoo xam ni jekk rek jongama kay ña nga ca woon. Article bii lii la Fédération sénégalaise bu football nanguwul, te nee na dana ñaabar ñaabari képp ku ca bind ku ca taqee mu kalaame ji la yoon. Plainte ci kanamu procureur daal la ñu annoncé. Buñ sukkandikoo ci direction bu communication bu fédération ba, ma nga naan la nga xam ni moom moo am ci publication bi day salfaañe daal ngorug waa fédération ba, rawatina ña nga xam ne ñoo nekkoon jamono joo ci États-Unis, laal seenug dignité ak seenu ngor, waaye tam chargé leen ba maar day taali. Lii leen dul bàyyi nag mu daal di jàlle nii. Ña nga naan ñaabar ñaabari kay porter plainte, lépp leer. L'Observateur jox kàddu Ferdinand Coly, défenseur gaynde yi la woon, mu naan ak lu ngeen mën a wax, la am ca mondial ba daal tàng na xol ba jéggi dayoo, mitti na daal. Génnu Pape Gueye ga moo ñu teg li ñu dal lay ruuma ndaan mani la nekk ca ginnaaw équipe ba dañ koo war a waxtaane. L'évidence yéen kaay naan maan dara ak luñ fi mën a wax daal mani la diggante scandale ak gàcce fi mu ne lii moo am ci football réewum Sénégal, rawatina ak sunu fédération. Le Quotidien naan man fédération ba day ma ngay jouer prolongation ya, toog nan de, waaye ñoom ña ngay jouer prolongation ya, ña nga fas yéene porter plainte toppee diffamation ña nga xam ne ñoo leen doon tuumaal daal. Parquet Dakar ba la ñu daal di saisir ni ki démb. Tribune yéene kaay naan kon waa kon loolu la laaj ba mooy kan lan yeb rek. Record yéene kaay naan man fi mu ne ay lobby rek, lobby yaa ngi mel ni tulleeg maale. Fi mu ne lobby Hervé Renard moo xew, remettre nañ ko en marche, bëgg ñoo forcer nag mani la Hervé Renard ngir mu remplacer Pape Thiaw. Lii leen tàmbalee ruumandaat ci réew mi. Ah suba teel yéene kaay naan man tension, ah départ anticipé yu gaynde, waaye tension ëllëg fa nu jëm ci wàllu football réewum Sénégal. Lii doon na jafe-jafe ba maar day taali. Ma nga naan man daal dina ñuy éliminé ca 16e de finale mondial ba, dootul lu ñuy laam-laamee. Terewul climat d'incertitude dëgg-dëgg moo am ci footballu réewum Sénégal. Fi mu ne fédération ba tëti ci ngir communiquer nag ci modalité retour yu gaynde ya. RTS xam le ni am nay gaynde yoo xam ne ci seen cëggal guy seen initiative bopp ñibbi nañu daal. Milieu de terrain bii di Pape Alassane Gueye, gardien bii di Edouard Mendy ak Mory Diaw, waaye tam défenseur bii di Ismaïla Jacobs, ñoom ñëpp dem nañ fekki seeni njaboot daal. Lii wane ni ab climat goo xam ne lamb daj la ci wàllu mer am na ci tañeer ba. Waxtu woowu dirigeant yu fédération ba mani la ña ngay wéy di daje di def réunion yoo xam ne maar day taal yi. Terewul communication officielle ci boppam amul ci mbir mi, mbir maa nga jaxasoo ba maar day taal yi. L'Enquête Quotidien naan maan ak lu mën a am moom coalition Diomaye président ña nga ñaabar ñaabari kay yokku cere dolli ñeex. Fi mu ne yokku seeni bànqaas kay la ñu namm fii ci réew mi. Walf Quotidien naan maan ci temps ci crise bi nga xam ne am na ci combaxtal ndawu nguur gi, ña ngay galgal Abbas Fall ba maar day taali. Fi mu ne ma nga ca gëtu nguur gi. Ah yéene kaay bi naan maan Abbas ci boppam ma nga ca gëtu nguur ga. Pape Ibrahima Senghor xam le nii ña nga ñaabar ñaabari taxawal parti politique boo xam ne seen digg ak Jomaay lu rëy rek. Direct News naan maan laaj ba moom moo di ci kanamu 306 ci ay maire, moom président xamle na ni dina nag taxawal ab parti politique am. Yéene kaay bi naan maan abana digganteem ak Ousmane Sonko moom jeex na. L'Observateur naan maan fi mu ne day am nag plan boo xam ne président Diomaye ko nëbb ba maar day taali làq ko. Mimi Touré moo war a nekk ca commande task force nga xam ne moo war a taxawal nag formation politique gii, war a xoolit ban maire ak ban maire lañu war a ëmb ci ñoom, ñaabar ñaabaree kay investir ko. Laas naan maan président Diomaye lancé na parti politique am. Sud Quotidien naan maan fi mu ne local yaa ngi ci flou goo xam ni maar day taali ci respect bu calendrier municipal ak départemental ci janvier 2027 wóorul. Ah yéen kaay bi naan maan fi mu ne nag ña nga mani la ci flou goo xam ne maar day taali. L'Observateur naan maan Madiambal Diagne dey ma nga xam leen nag Ousmane Sonko bëgg-bëggam moom moo di dellusiwaat ci primature, daf ko bëgg a jaarale nag ci ay député mën a tabb premier ministre ci réew mi, mu dellusiwaat par force, bëgg ak bañu président ci yam, ñëwaat kay taxaw ci poste premier ministre bi te kenn du ci mën lenn.
Jambala nga naan procédure judiciaire yi lu mu yàgg-yàgg wiiw kay laay dégg maag sama njaboot. Tribune naan man booba day ay naqar ma nga am ci leader yi coalition Diomaye Président ci département Pikine ba maar de Italie. Amul ministre bu bàyyeekoo Pikine, amul DG bu bàyyeekoo Pikine, ña ngay ngël-ngëli di mer. Booba gouvernement ga yéene kaay bi dee média bi naan man ma nga déployer benn task force spéciale loo xam ne dina prévenir risque ci wàllu inondation. Waaye yéene kaay bi naan leen gestu leen rek, lépp 300 ci ay tonu peppu gerte soo moytuwul nag dina yàqu ci usines yi. Outil industriel ba moo daal di màggat ba jéggi dayoo. Front syndical ba nga xam ne mooy défendre liggéeykat ya, yéene kaay bi naan man 10 fan ci weeru sulet dina dem grève. Ci cancer bu pédiatrie yi, Sénégal daal dinay fekki programme mondial goo xam ne day gën a jëmmal daal paj ga. Booba le Peuple quotidien naan man Grèce day tapis rouge la lalal président Macky Sall, naan kon foo jaar yoon la candidature ga ca mbootaayu xeet ga. Président dem na Corée, dem na Chine, waaye yéen kaay bi naan man dem na daal Grèce, ñu recevoir ko ak honneur yëpp, premier ministre ba def ko rafetlu it échange yi nga xam ne séq nañ ko, te naan kon ñaabar ñaabari kay yegg fa nga jëm. L'Observateur naan maan waa ji day ca Malicounda yaramu neen dang lay def ci biir kër gi, rax ci dolli nag teg ay film yu bonam, yokku volume ba fu waay nekk di dégg. Ñu ne déeta waay nag mu dugg ci néegu femme mariée lum fanar. Yéen kaay bi ne ma xam ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm.